Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek xibaar bu neex bi nga xamante ne rek F4C daal dinañ koy fësal. Ne nañ nag niki 1er juin bi ñu dët ma rek fas yéene nañoo wàññi nag connexion bi nga xamante ne rek jamono ji dafa daal di cher lool ci biir réew mi di Sénégal. Mu nekk dogal boo xamante ne rek daal dinañ koy jël ginnaaw bi ñu doon amal ab conseil des ministres niki 22 ci weeru mai ci atum 2024. Ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom lañ dippee F4C, mu nekk Front contre la cherté des coûts de connexion nag, daal dinañu yëkkati seen kàddu rek jaajëfal bu baax sénégalais yi ci annonce bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def. Waaye nag fas yéene wax ne rek lii di tarif connexion internet bi nag dinañu ko wàññi rek fii ak 1er juin. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñii di consommateur yi daal dinañ ci bég lool. Boobulee communiqué nag mi ngi daal di am rek ginnaaw bu ñu doon amal ab réunion interministérielle bi nga xamante ne doon nañ ko door niki 22 ci weeru mai ci atum 2024 bi, mu tombé nag lancement puce 5G yi ña nag dinañ ko génne. Mu nekk vérification boo xamante ne rek ak compte rendu bu tukkee ca boobulee conseil ministériel. Am naam sax dëgg la guñu boobulee xibaar, waaye nag li leer ba leer rek mooy F4C ci seen jëmmi boppam rek ne nañ daal boobulee xibaar fas yéene nañ ko valider. Ci mbir mu nu mel nag ñu ngi ko daal di fësal ci ab communiqué, di jaajëfal bu baax son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ne rek moom moo nekk monsieur Cheikh Dramé, nekk directeur général bu Sonatel, ci wàññi gi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko wàññi connexion internet fii ci Sénégal. Ne nañ mbir mu nu mel nag mbégte dëgg rek lañ ci am ginnaaw bu ñu defee boobule annonce. Waaye nag niki 22 ci weeru mai, ci ab lancement boo xamante ne rek doon nañ ci lancé puce bi ñu dippee 5 giga, mu nekk mbir moo xamante ne rek ci la ñu daal di promettre mbir mu nu mel. Bu ko defee rek connexion bi nag ñëpp rek mën cee jëfandikoo. Ba tey rek waa F4C nag ci ab communiqué bi nga xamante ne rek niki tey jii la 23 ci weeru mai ci atum 2024, ne nañ nag fas yéene nañoo saafara bépp jafe-jafe, jàllale ko nag ci partenariat yi ak lépp loo xamante ne rek partie prenante la ngir mën a am connexion internet boo xamante ne rek bu jaar yoon lay doon, waaye nag connexion boo xamante ne du cher lool. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.